Sénégal 7, salaamaaleykum, c'est toujours un plaisir de vous retrouver. Nous sommes le samedi et comme d'habitude, xam ngeen ne tous les samedis, place à l'équipe de Cas bu bees, trio bi nga xamante ni tarkalla macha Allah moo leen di gunge ci émission bu mag bi le dëkk ci di leen bégal. Mu nekk ay cas yoo xamante ni fii la ñu koy teg tous les jeudis et tous les samedis, waxtaanee ko bien sûr. Gërëm bu baax a baax a baax foo mën a nekk di ñu bàyyi xel, moo xam muy Sénégal ak bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di souhaiter un très bon week-end. Comme d'habitude, elles sont là, elles vont vous accompagner tey ci jotaay bi le duo Ami Collé ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass. Tarkalla macha Allah, teer bu bees bi nga xamante ni moom la indil Sénégalais yi ci 2023 bi, moom mooy piqûre jang jang jang.
Yow moom pikiiru ngeen ko.
Man piqûre naa ba fi mu toll nii moom tarkalla dal na ma, mais ça fait vraiment plaisir de vous retrouver. Kontaan naa. Ma dooree ko ci Adji Mass. Adji, noo def?
Maa ngi nii rek di ondilewu, di sant Yàlla bu baax, di leen namm. Nee naa la chaque jour noonu lay def. Mbégteeg bànneex lay doon saa bu ñu toogee jeudi ak samedi di jàkkaarloo Star de cœur, Star de valeur, Ami Collé. Ah, di la jaajëfal yow tamit sunu frère de cœur am nga ci accompagner trio bi. Buñ toogee tim bi toog mu daal di neex, ñu daal teg ci table ji kaay yi, décortiquer ko, waxtaanee ko, ku ci nekk joxe sa contribution, mu neex. Réew mi bëgg ko.
No Tarkalla.
Mënut a ñàkk, no stress.
Alors tey nag nga def sa orange noir, nu mu demee nii?
Non, tey dama gën a yéegal gem bi parce que maa ngi nii takku naa jóg def samay basket, préparé dem Youssou Ndour ba. Mënut a ñàkk ndax bee passé dan ma lastandeer, mënu ma dem, ma teeñu baas ak baaj bis ci ma préparation ci ma dem stade Papa Ndiaye cu naan sabar yaa nga riidis, waaye nee naa ko xeer yaa nga stade la nga fa wuti.
Alors mu ngi noonu. Donc kooku mooy Adji Mass. Donc moom la ñu àndandoo la ci jotaay bi lay Cas bu bees, mu jàkkaarloo ak koo xamante ne suma yaay la, suma xarit la, tarkalla. Comme ni ma koy waxee, Sénégal ci boppam dañu ko bëgg, mooy yaay ñëpp. Ah, tarkalla macha Allah. Yaay booy, tey verte nga def blanc, xaw ko assortir ak un peu de jaune. Nu mu demee noonu?
Waaw, tey vert blanc la may.
Li Adji Mass naan dama gën a grave, mais tey da nga gën a grave.
Tey dama gën a garaaw.
Te da nga gën a garaaw.
Te dañoo gën a garaaw. Ay fa ñu may orange. Ma ne ko doo du ma la bàyyi noonu mu sedd. Orange noir la maye. Ma maye vert.
C'est blanc, du blanc c'est jaune, du blanc c'est vert.
Mais nuyu naa la.
Fay naa la am di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yéen, di nuyu Adji Mass, sama anti stress bi nga xam ne naa ne dama koo bëgg.
Tarkalla.
Dama koo bëgg, bu ma ko gisee lu ma stress, sama stress day wàcc. Macha Allah, di nit ko adorable nag. Di nit ko adorable.
Ko fol.
Xam ne kafoore rek la xam. Lu ma ko mere mere mere, bu ma ko gisee da ngay wàcc.
Kenn mënulu ko dara.
Kenn du moom, barki Serigne Touba. Di nuyu am bu baax a baax sama doom ji. Di nuyu am téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di am mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Di leen indil ay kaayu bés tàkk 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 tàkk. Tey nag soxna Seyna bu laa may sama émission.
Suñu yaay ji.
Waaw, suñu yaay jooju. Tey moom lañ dijee suñu émission, seetkat bu mag boobu.
Kenn du moom.
Macha Allah, jigéen ju jàmbaare ju mën góor jooju.
Kenn du moom.
Kenn du kooku. Tey daal sama émission soxna Seyna bu laa ko jagleel. Soxna Seyna bu jëlal émission bi lépp yaa ko moom. Tey lépp luñ fi wax tey rek yaa ko moom. Maak Adji Mass ak Mass may nañu suñu émission tey.
Rek foofa toj.
Ak man tamit mayaale naa ko sama bos. Tarkala ayca, ma ngi noonu. Donc on a campé le décor rapidement, dañu koy daal di tàmbali. Xam ngeen ne ay cas la yoo xamante ni dañu koy waxtaanee, mu nekk nag cas yi nga xamante ni ñoo gën a lëmbee jamono ji. Tey fi ma xamante ni fa laa bëgg a dooree mooy benn classement boo xamante ni foofu la ca États-Unis dañu ko def, génne les 100 top 100 des meilleurs artistes yoo xamante ni foofu fii ci àdduna bi. Donc ki nga xamante ni mooy suñu Youssou Ndour national, Youssou Ndour bi nga xamante ni tarkala yàgg na représenter Sénégal partout dans le monde, jël li nga xamante ni moom mooy 69e place bi, daal di devancer ki nga xamante ni moom mooy Bob Marley ak ki nga xamante ni moom mooy Michael Jackson. Donc mu am ay félicitations yoo xamante ni ça fusé de partout dans le monde, mais malheureusement fii ci Sénégal am koo xamante ni donc moom ci ab publication boo xamante ni def na ko en la personne de Queen Biz, jël photo Bob Marley ak photo ki nga xamante ni moom mooy Michael Jackson, teg si nag ba mu ci bind ci boppam ndróok gaaruwaale, ndax neen leen doo leen moromu benn bojo bojo, même si vous n'êtes plus là. Donc xam nañu ñoom ñaar ñooñu la nekkatuñu fi, mais doo leen moroomu benn bojo bojo. Bu fekkee que ni Youssou Ndour xam nañu que ni moo génne woon way boobu la di bojo bojo, donc dafay mel ni que ni gaaruwaale encore ñu duppee ko beneen attaque Queen Biz ci ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour. Donc bëgg naa man, j'ai envie de comprendre le problème bi nga xamante ni am na diggante Queen Biz ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour. Donc loolu mooy nekk premier point bu cas bu bees. Bu ñu ci jógee nag daañu waxtaanee beneen énième audio. Xam naa ne sawaroo leen ci, mais ñoo ciy tombé à chaque fois. Beneen audio aussi gën naan na cette fois-ci benn terme boo xamante ni jaaxal na ma, man ma bëgg a comprendre tamit lan la, muy bëtu gaynde. Sénégal xam naa ni que ni ah dañuy bàkkee ah les lions de la Teranga, les lions de la Teranga. Aji Sénégal, xam nga nous sommes les lions de la Teranga.
Loolu am na.
Sénégal ay gaynde lañu.
Mais bëtu gaynde ci boppam laa bëgg a comprendre tey, ndax dañu ko dégg ci beneen audio boo xamante ni donc bëgg naa ci indi aussi ay leeral. Nous allons aussi parler, dañu waxtaanee aussi li nga xamante ni moom mooy sortie bu Ahmed Khalifa Niass aussi, ndax déggoon nañu turam ci audio boobu la nga xamante ni génnoon na diggante ki nga xamante ni moom mooy MC Niass ak Adji Sarr. Donc ñu déggoon ci turam, def na nag sortie, am na aussi ay kàddu yoo xamante ni wax na ko. Loolu noonu yëpp tey nañu ko waxtaanee ci kaw bees rapidement, mais dañu koy dooree ak premier point bi, Queen Biz ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour. Doo leen moroomu benn bojo bojo, Michael Jackson ak Bob Marley. J'ai vraiment envie de comprendre. D'abord ñu ñëw ci classement bi, Youssou Ndour 69e place qui devance Bob Marley ak Michael Jackson. Donc ban jàngat ngeen ci def ak attaque bi nga xamante ni Queen Biz attaqué na ko ki nga xamante ni moom mooy Papa Youssou Ndour? Donc mu dawree ko ak suma yaay Ami Collé.
Waa, xanaa di féliciter Youssou Ndour encore une fois. Di wax ni ndam lu mënti am, suñu ndam la, ñoo ko moom. Ndax doomu réew mi la. Li Adji Mass di wax rek. Du Camerounais.
Camerounais.
Sénégal gi la dëkk. Te ñun Sénégal, suñu doom fu mu mënti dem, bu fa amee ndam, suñu fierté lay doon. Rawatina nag ki am ndam nekk koo xamante ne ñëpp ci liggéey rek lañ ko xam, daan dooleem.
Dëgg la.
Fu mu yegg tey, liggéey moo ko fa yegg.
Dëgg la.
Mu Youssou Ndour. Dañ ne dëkk boo fa dëkkee, Yàlla suñu borom def nga juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Yàlla suñu borom defal la benn opportunité bi. Da ngay créer ay emploi. Moom Youssou tey, bi ko suñu borom bi dimbalee, la muy nekk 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 waykat, dafa créer lu toll ni TFM. Jiite fa ay doomi aadama yoo xam ni kenn xamul nu ñu toll ci kaw suuf. Weer wu dee, lu mu ci warloo ak nit mu def ko. Ka nga liggéey, ka nga ñàkk liggéey. Kon Youssou Ndour, c'est quelqu'un boo xamante ne nii ñëpp référence lañu war a jël ci jëmmam ji. Jël ay rakkam uuf, jàngal leen liggéey. Ku ne xam ne ni famille Ndour xamuñu lu dul liggéey. Kon lii bu ko amee tey, moom moomu ko, mën naan la ñun Sénégal ñoo ko moom. Parce que ñun la ko moomal. Parce que ku dem ba devancer ki nga xamante ni moom mooy Michael Jackson, devancer ki nga xam moom mooy Bob Marley, kooku foofu dafa liggéey. Nit am na benn tolluwaay bi muy toll ci àdduna, foo mën na ko ko jox, liggéey kese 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 moo ko mën a jox. Moo tax mu way wayam boobu ne bés bu la xasaraw booba bés dem na. Beneen day ñëw te xamoo lu mu àndal. Kon liggéey leen. Way boobu ba mu koy way, da ko way pour askan bi, waaye moom ma ngi cay def la ko war, ndax mi ngi liggéey. Ndax dañ ni nit buy digle càngaay day fekk mu sangu.
Dëgg la.
Moom ba muy digle càngaay daa sangu ba noppi. Te tey la preuve en est que ku ne xam na ni li mu indi tey liggéey dong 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 moo ko ko may. Ñu koy saluer, di ko féliciter encore une fois, di féliciter famille Ndour yëpp, di féliciter Sénégal yëpp, parce que ndam li suñu ndam la, ñun ñoo ko moom.
Très bien.
Ça c'est important. Donc loolu mooy première analyse bu Ami Collé. Alors Adji Mass, ana rek lan ngay wax d'abord ci consécration bi, 69e place, mais après ñu doog a ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy attaque bi.
Ah, macha Allah, ñëpp ci biir, ñëpp ci kontaan. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko Ami Collé waxee léegi, moom moo ci nekk. Defe naa ni bu liggéeyul woon du yegg si fii. Kon nag il mérite des félicitations, des encouragements, mais pas ay di toog de gauche à droite, ay gaaru wala yu kenn xamul. Ba pare kii une bise, il n'a qu'à de se régler, mu régler boo bëggee dégg-dëgg, parce que lu toll nii moom déjà Youssou Ndour, ku nekk nangul na ko li ko Yàlla defal. Man déjà du ma dem soirée, du ma dem fenn. Tey boo gisee ma takku jug nii rek, xam nga ni moo ma yëkkati.
Yu moo la yëkkati.
Xam nga.
Kenn mënu ci dara.
Nekk référence boo xamante ni kenn dootu ko naatable ci mim réew. Marqué empreinte ba pare représenté der bu ñuul partout dans le monde entier. Nekk un icône boo xamante ni kenn du ko naattableeti. Ah, yegg si fi mu fi yegg si. Tey lii war a nekk fierté boo xamante ni ku nekk war nga cee bëgg. Mais munoo fexe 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 ba du am ñu toog ci côté ba saltel. Lii pour lan? Lii ba kañ? Lii ba kañ? Macha Allah, ibi lu mel ni groupe Futurs Médias ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii, macha Allah, boo koy lim fii ngay fanaan. Ku ci nekk di ci gis sa bopp, kooku ñu war koo dimbali. Mais à chaque fois nii lay demee. En tout cas daal, li ma ko mën a xamal, comme lu ma waxoon te wayoo moo ci nekk, bul gersu, bul faale, bu leen tardé, bu leen faale, dañ lay tardé.
Moom du tontu, xam nga.
Waa, du tontu.
Pour dugg d'abord ci attaque bi, donc c'est la énième fois ay attaques yoo xamante ni dafay jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Ay pics yoo xamante ni donc on se rappelle Coupe du monde bi, Coupe d'Afrique aussi bi ko Sénégal jëlee, donc ay sorties yoo xamante ni c'était à l'endroit de Youssou Ndour.
Queen Biz na réglé. Teg ko fenn.
Donc man, ce que j'ai envie de comprendre, on sait que am na ay jamono Queen Biz da doon wax que ni waa TFM du ñu teg samay vidéo, du ñu teg samay clip. Donc on sait que ne Youssou Ndour, même si bu fekkee moom TFM aussi, TFM ay nit ñoo fa nekk di liggéey, ay Bouba Ndour mën na am problème ak Bouba Ndour, je sais pas, mën na am problème ak ñi nga xamante ni ñoo nekk TFM, mais Youssou Ndour, ñoom ñaar lan la ñu war a mën a jotee ba à chaque fois ay pic du jóge ci moom di dem ci Youssou Ndour?
Youssou daal def lu dul doon baayam.
Wax dëgg Yàlla.
Ci ko ne la moo baay.
Waaw.
Dafa lu du doon baayam. Nit nag bu doonee sa baay te joxoo ko cëru baay, moo yàq nga ko, mu classé la.
Très bien. Mu classé la.
Ndax moom Queen Biz lëg bu lekkee alam da koy gërëmee cooy, mais Queen Biz moom yéeg na Bercy, Youssou Ndour yóbbu na ko Bercy, vrai ou faux?
D'accord. Xaw ma, damay laajte rek.
Mais am yow ci dëkk bi nga dëkk wala sénégalais nga wala Wala Camerounais nga yow wala yow
Camerounais.
Leeralal ma. Non, dafay baax aussi internautes yi xam.
Wala yow kii nga, nu mu tudd sax?
Ivoirien.
Malien wala ivoirien yow?
Camerounais.
Ah, Queen Biz, Queen Biz dem na Bercy. Te pourtant jamono ba muy yéeg Bercy musul classe Youssou Ndour. Ça veut dire que kon seen intérêt dong leen di bàyyi ci musicien bi ñuy àndal.
Wax dëgg Yàlla. Kese.
Mais na jàpp ne Youssou Ndour suñu borom a ko fi teg, ku ko nangu mo Yàllaa ko fi teg.
Waaw waaw.
Ku mu naqari Yàllaa ko fi teg, ku mu neex Yàllaa ko fi teg.
Is back. Dëgg la.
Te da ngay wokk koo xam ne da nga koy wokk, foog ne da nga koy wokk pour jëm kanam, nga di ko wokk di gën di jellu.
Ah oui.
Ani Queen Biz, elle est où?
Moo gën a xewi fël-fël ak Dakande.
Ah mais kii na ngi toj de, kii na ngi
Merci beaucoup. Queen fan la toj?
Ba pare très vulgaire.
Mais Queen fan la toj?
Mu ngi génne ay clipam.
Très vulgaire.
Non, dama laa laaj.
Gérer carrière am.
Queen fan la toj?
Sénégal.
Fan la toj?
Sénégal.
Youssou Ndour fan la toj?
Àdduna.
Waa kon kooku di nga diiranteeg ma mbagg. Boo diirante mbagg da ngay diiroo koo xamante ne nii dañ ne lëngoo
Très bien. Ak koo yem ak mbagg.
Ak koo yemale mbagg.
Dëgg la.
Queen Biz, Youssou Ndour du moroomam. Que loolu mu leer ci boppam. Nous sommes pas là pour Youssou Ndour ni pour Queen Biz, mais dañuy wax te Yàlla tax. Youssou Ndour du moroom Queen Biz.
Très bien.
Ci benn côté. Benn moo ko mat baay. Ba muy jug di way, moom Queen Biz wayul, xamuloon sax ne est-ce que dina wayam du way. Nit nag su fekkente ne ni Yàlla da koo taal, am lu mu def ci moom. Yow nga foog ne peut-être boo jaaree ci moom dina tax nga am toq buzz, da nga koy yàq. Xam nga tax nga yàq ko? Parce que dafa am doomu aadama yoo xam ne boo leen laalee sax da ngay yàqule. Te Youssou Ndour tey mën nañ ne suñu borom da ko boole ci ñi nga xam ne boo leen laalee sax da ngay yàqule. Tax nga di ko laal di yàqule mooy du tontu, du wax wax bu sew. Ak lum rumeur bu mu mën a dégg ci àdduna, mi ngi toog benn place am, toog ci coin di liggéey liggéeyam, ànd ak famille, ànd ak njabootam di liggéey. Kon kooku li muy def mooy danaan diw mi kat bàyyi naa ko ak Yàlla, te moytul ma koy bàyyee ak nit Yàlla. Kooku gën a garaaw.
Te mën koo faj.
Te mën koo faj lool nag. Mën koo faj lool, am possibilité faj ko lool, mënoon koo def, mënoon koo tontu loo xam ne tey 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 bu ko tontoo àdduna wàcc. Mu jël lépp dëxëñ ne la bàyyi naa la ak suñu borom subhanahu wa taala. Yow ngay kon ne di wax, yow Queen bi chaque jour nga wax Youssou Ndour, chaque jour, chaque jour, chaque jour, te heure boo wax Youssou Ndour, Youssou dina pat.
Mu nga am wañ.
Mais tooñ bi baaxul.
Ne xale Ngaangal ma wadd.
Nit du tooñ. Non, na ngaa wadd. Bu fekkee dafa am prise de gueule bu mu am ak ki nga xamante ne moom mooy Bouba Ndour.
Dëgg dëgg.
Bouba Ndour loolu buuba la, du Youssou. Bouba Ndour ak Youssou Ndour ñoo bokk ndey ak baay. Ndey Soxna Ndour.
Te bopp amul fooy mettee ka sedd.
Merci beaucoup. Kon bu amee benn lu muy waxanteel, na ko waxantee kam ko waxantee, wala boog su fekkee dafa am lu mu jotee Youssou Ndour, na génn wax ko nit ñi xam ko.
Nit ñi xam, waaw, bu ñu ci mënee dox tànk jàmm, ñu dox ci tànk jàmm.
Bu fekkee Youssou Ndour da koo def. Da koo def lu tax à chaque fois muy génn di ko di classe moom tey classe bi mu classe dafa ñaaw, parce que li tax mu ñaaw mooy lii ndam lii ki ko am c'est un Sénégalais.
Dëgg dëgg.
Kon boo taxawee naan ay Bob Marley doo morom benn bojo bojo, yow tu n'es pas Bob Marley, tu es sénégalais. Fii nga juddoo, fii sénégalais.
Sénégalais.
Fii nga juddoo, fii nga yoru, fii nga màggee. Boo nee tey Michael Jackson doo benn bojo bojo, doo, tu n'es pas américaine, tu es sénégalaise. Yeah. Non, c'est la vérité. Bu fekkee da ngaa jàpp ne yow ab américaine nga, da ngay génne boog sa nationalité américaine. Donc ñu gis ko ñoo xam ne tu es américaine, tu n'es pas sénégalais. Mais mënoo juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, say waajur nekk Sénégal, sa ñëpp nekk Sénégal, nga bëgg a taxaw classe koo xamante ne nii franchement parlant c'est un sénégalais. Tey ndam li mu am, même bu dee da ngaa am yëgu classe ko sax, nga classe ko ci d'une autre manière, mais pas ci ndam loo xam ndam li sénégalais ñoo ko moom.
Parce que sont jaloux.
Ndamu Sénégal la. Yow sénégalais nga, kon tu dois être fier de lui. Nit parfois nga di ko ŋàññi, di ko ŋàññi, di ko ŋàññi, di ko ŋàññi, mais am na lu muy def ci àdduna loo xamante ne nii bu ñëwee apprécier ko, nga féliciter ko, te bu la neexee après nga continuer sa ŋàññ, mais bul topp ci lancé ŋàññi bi rek di ŋàññi ba naan Bob Marley doo benn morom bojo bojo, Michael Jackson doo benn morom bojo bojo, te yow tu n'es pas fa Michael Jackson dëkk, dëkkoo fa, fa Bob Marley dëkk, dëkkoo fa, yow fii nga dëkk. Kon sa fierté réew Yu la ñu am.
Ñun yu la ñu xam yu la ñu am.
Ah oui.
Bien vrai que Bob Marley ak Michael Jackson, c'est vrai que c'est des stars, c'est vrai que c'est des icônes, ay légendes lañ sax à la limite, ils ont beaucoup fait pour la musique, mais quand même bu ñu waxee aussi Sénégal, ñun suñu Youssou Ndour la ñu am, n'est-ce pas?
Suñu Youssou Ndour la ñu am.
La preuve, ajee ngi nii takku ba dëgër.
Suñu Youssou Ndour la ñu am.
Maa ngi nii de.
Suñu Thione Seck la ñu am. Suñu Ismaël Lo la ñu am.
Baaba Maal.
Suñu Baaba Maal la ñu am. Suñu Omar Pène la ñu am. Suñuy Suñuy Wally Seck la ñu am.
Wally Seck la ñu am.
Ak suñu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu la ñu am tey fii ci Sénégal. Ñooñu ndam lu ñu mënti am day mel ne ndam la ñun ñoo ko Parce que ñoom ñooy suñu fierté.
Te muy dëgg. Ah oui.
Ñun ab étranger nekkul suñu fierté, parce que nous sommes pas des Américains ni des Français, nous sommes des Sénégalais et Sénégalais de pur sang.
Ñooñu trophée bu ñu am seen dëkk la ñu koy yóbbu.
Et fiers d'être Sénégalais.
Ñooñu trophée bu ñu am seen dëkk Donc yu bu amee trophée, Sénégal la koy indi et que Sénégal moom moo ci bànneexu.
Seen dëkk lañ koy yóbbu. Fii la koy indi.
Je pense que ni donc le message donc est clair. Donc c'était le cri de cœur. Donc ci premier point bu KOBS, on rappelle que Youssou Ndour est classé à la 69e place suite au ki classement bi nga xamante ni le magazine boobu la nekk foofu la ci États-Unis di Rolling Stone.
Ba pare, il n'a qu'à mu arrêter aussi.
69e place qui devance Bob Marley et Michael Jackson. Donc loolu moo nekkoon premier point bu KOBS. Ñu noppi ci. Ah, xam naa ne yow tey boo demee moom dama bëgg nga yegg sur scène, jëlal ma micro bi, wax ma ak wax ak Youssou Ndour.
Wax dëgg Yàlla, ba pare il n'a qu'à mu arrêté. Qu'une bise defoo fi lu extraordinaire bay bëgg a dégg bravo. De grâce, le respect est réciproque. Yem ak mbagg ka nga tollool. Comme ni ñu koy waxee. Ba pare aussi, lu mu métti métti métti, am na yenn yu nga xam te ne c'est pas le moment. Moment bi nga xamante ni am na bonheur am, am na fierté am, tey ku ci nekk daal ciy kontaan. Mais lan nga génn nee nga yee yaay da ngay bind message, ñi ngay bind message enterré nañ leen déjà. Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen.
Waay, amiin.
Mais lan mooy problème bi moom? Lan mooy problème bi? Boo jëlee sa benn sorte def génne sa yelu cuuraay bant, def beneen bi mu gudd, di def ay mode yoo xamante ni influencé xale yi, inculqué leen yoo xamante ne ni xale yi si yàqu yëpp sa loxo jugu ci. Bu la neexee première heure, tu me portes plainte, je suis prête.
Déedéet waay. Non, en tout cas, nous on l'aime bien hein, parce que voilà, comme li ma wax démb rek, Mirma bi toog fii, ma ne ko donc nous on a nos artistes hein, ku ci nekk dañu lay ñaanal
Ah oui.
Bien sûr.
vraiment nga def sa carrière, dañu lay ñaanal plein de succès, mais quand même je pense que ku ci nekk war nga mën a def sa carrière et puis doo laale ak kenn de manière très positive.
Yabaate.
Donc loolu mooy message bi nga xamante ni quand même on tenait à waxtaanee loolu tey ci cas bu bees rapidement.
Ba pare booy classe da nga classe sa morom, mais ku nekkul sa morom loo ciy classe? Koo xam du sa morom, bokku leen li ngeen di def yéen ñaar, yéen a bokku leen musique dong ngeen bokk, waaye ba muy juddu juddu Ba muy màgg màggoo, kooku dooy classanteeg moom, doo classanteeg say maas yi nga xamante ni ñoom la Yàlla boole ngeen ànd génération.
Te raw na la ca. Te maasam yee ngi nii, décembre gi ñu tëj dëkk bi.
Waa.
Génne ay yu bees, yow nga xewi ni fël-fël ak Dakar, lan nga bëgg?
Mbasa mbasa.
Gin tak.